Allahu akbar. Xawaatim bi def maa yéem, ndax saa su nekk li muy jëf dafa bari lu ma koy dagg. Tey sama xel dem ci ma vidéo ko, maanaam tànku tan bi suñu doom da cay def ab sirru defal ko ci tan, ndax mooy faxal li ma yër, moom mooy jël lu ko soob defal ko ku ko soob. Tan ku ne xam na ne matul 4 kilo wala 3 kilo, te day wëlbati lépp lu mu bëgg a lekk, féetale ko ndeyjoor, féetale ko penku, doo koy jëfandikoo. Te sirru bi mu koy jëfandikoo, bi mu koy defee loolu nag, suñu borom ci weyam bii la ko def. Weyam bi nag boo xoolee xawaatim bi di ismu jalaal aham saxa ko xalam yesu, xawaatim bi ngi jàpp 11 jalaal, jàpp xaatim bu mag ba, xaatim bu siiwul, xaatim bu ñu nëbb di 7084, jàpp lawxul mahfuz, di xaatimu lawxul mahfuz. Moom lañuy jëfandikoo ci weewu. Am na nuñ koy defee ci weewu tan bi, tànku tan bi. Am na it doomi jalaal, am na nuñ koy liggéeyee mu dikkaat jàpp ci juróom-ñeenti tur yi nekk ci mafatihal bishri, di allahumma ya ruufu ya jamil ya baaxi ya raxmaanu ya jawaadu ya badi ya rahim ya jaamiu ya bariu. Nga xamante ni dafa yéeme lool, waay nga xamante ni suñu boroom dajaa defal tan tajxalu ma huwa saabun ashalu, mooy yombal lépp lu jafe. Kon ku ci déggee loolu nag dina xam ne moom bari na facette ni koy defee. Am nag jëfandikukaay nag, ndax moom dafa diis diis goo xamante dafa am zikkar. Doomu jalaal yi da nga leen di zikkar, waaye danga koy rayal lu mën di doon kem nit ki li nga xamante ni mooy soxla sam bëgg a doon. Waaye am na ci yoon boo xamante ni nag moom ko tax a jóg, loolu moom lu ñu nëbb la. Allahu alam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.